Bébé yow. Bébé yow.
Oui, mon amour.
Man sama bébé yi nii toog.
Kan?
Bu ko jël de.
Nan la ñuy wëlbatee lii?
Bul ko jël, bul ko jël.
Léegi yow.
Mooy ki nit ñi gis ko.
Léegi yow.
Yow dégg naa da ngeen doxaat sa lu gàtt loolu ngay doxaat.
Waaw, yow lu gàtt loolu, yow nan laay xoolee njool mu ndaw di dugg ci lu gàtt? Yow xanaa man bëgguma lu baax man.
Looy def këram? Looy def këram?
Daw ma këram. Sall la ñu daje.
Demal sax comme yow da ngay dóore da ngay mbéjee di gàjjee.
Sall non non Sall.
Ciao.
Waa léegi déglu mu wax la, yow da ngaa seytaane sax yow.
Nan laa seytaane?
Parce que yow, man su may xeex ak juma di ko mbéj, yow man nga war a faral.
Tu as frappé une femme devant ta future femme.
Waaw, léegi yow doo xaar ba ñu wéet maag yow nga yedd ma.
Yàlla tere.
Réaction à chaud ngay def yu bon yooyu, loo ko mën a defee yow ah?
J'ai la trouille.
Mais moom sama yaay toog, sama nijaay toog, yow nga toog.
Seen kër gi ah. Mënuma fee sëy si parce que man dama réew. Kii dafa réew.
Mais kii dama bëgg nga ñëw rek.
Ñii mënuma, kii mënuma ko dara.
Kan la ñu Kii man damaa mën a régler man.
Dañuy reyante. Déedéet, mënuma ko de.
Kan?
Yow góor du la réglé parce que dualisme ngay indi. Xale bu jigéen moo ñëw xoolal nekk sa seetaan réglé la ba nga xam. Saa yi waxee nga ko xam te kii mën na.
Mën nga loolu.
Liggéey pour la.
Mën nga ko.
Xoolal.
Mère bi sax daa réew.
Mère bi dafa réew de.
Waaw.
Mère bi ngeen war a génn, doo ñëw ñu génn kër gi uti kër bu ñu dëkk.
Dina ma neex de. Dimbali ma ngir Yàlla ngir Yàlla Waaw, génne leen ma kaso ba pare.
Moo tas këram de. Billaay moo tas kër. Caga caga.